Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal ci barke weer bu tedd wi. Li ngeen ci bëgg, Yàlla leen ko Yàlla defal barke weer bu tedd wi, ndaxte weer wi dafa nekk weer bi nga xamante ni mooy weer wu gën, weer la bi nga xamante ni si la Yàlla di jéggalee bépp jaam, si la Yàlla di moytuloo bépp jaam daf lu bon, si la Yàlla di maanaam jubalee bépp jaam. Kon nag mbokk yi, ñu leen di wax ne maanaam dañ leen bëggoon a indil xadis bi nga xamante ni rek mooy ataatu waliyul amr, maanaam topp mooy njiit, topp mooy njiit, maanaam topp mooy njiit. Maanaam di leen wax ne rek maanaam xadis bi tey lan moo tax ma ñëw fi. Maanaam oustaz Ibrahima Sow moom moo nekkoon daf fiqu ak xadis bi. Léegi man maa féetewoo si xadis bi, moom moo féetewoo si fiqu bi. Léegi balaa ñuy dugg si loolu rek, di leen wax ne da ngeen di abonné si chaîne bi nii di Labe TV, gmail, @labetv@gmail.com. Waaye di sant ki nga xamante ni moo nekk si caméra bi, ñu koy wax Abdourahmane. Waaye di gërëm ki nga xamante ni ñu koy wax Ibrahima, moom moo nekk si wàllu machine bi ak wàllu son bi di Mouhamed. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaye boo duggee seen page bi rek, maanaam foofu si YouTube bi, soo ko duggee suñ seen YouTube, soo ko duggee, boo bindee Ibrahima ou bien nga bind alxadis, lépp dina ñëw incha allahu rek, lépp dina ñëw incha allahu rek. Kon mbokk yi, ñu fas yéene leen ñëwal li nga xamante ni mooy dañuy wax naan ataatu wali amr, maanaam topp muy njiit. Maanaam ñi jublu rek si xadis bi ne an Ibnu Umar radiyallahu anhuma, Ibnu Umar, jëlee nañ Ibnu Umar radiyallahu anhuma, Yàlla na Yàlla gërëm. An nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, qaala, nee na: ala mar'il muslimi sam'u wa ta'ata fima ahabba wa kariha illa an yu'mara bi ma'siyati. Nee na si jullit bi, neel na mbokk jullit bi topp ak njub, topp ak dégg. Nee na ci lépp lim bëgg, li nga xamante ni lu dul mooy, buñ ko diglee na dem, na ko def. Nee na comme Macky Sall moom mooy suñu président, léegi Macky Sall moom mooy suñu président, léegi digle na tey nañ def, tey bu kenn def grève, na ñëpp jàng. Léegi nag comme digle na tey nañ def, nañ jàng, bu kenn def grève, loolu baax na, nañ ko topp. Waaye bu ñu diglee ne li nga xamante ni daf ñuy lor aussi, duñ ko gis seen avantage, nañ ko bàyyi. Mooy la bëgg illa an yu'mara bi ma'siyati, nañ ko bàyyi. Mu ne fa iza umira bi ma'siyati fala sam'a wala ta'a. Nee na comme Macky Sall moom donte sax jullit la, waaye day def li nga xamante naka su dul noonu la, ñun donte sax day def naka su dul noonu, moom maanaam dafa nekk na si li nga xamante neexul Yàlla, Yàlla gërëmut ko, waaye dañuy digal li nga xamante ni daf ñuy arrangé. Léegi nag ñun li nga xamante la ñuy arrangé noonu te mu wax ñu ko, nañ ko def. Buñ ko defee dañ si gis suñu intérêt. Waaye donte moom sax day mooy aussi, bu ñuy diglee li nga xamante ni daf ñuy moyloo Yàlla, nañ ko bàyyi, buñ ko xool. Kon nag mbokk yi, xadis bi loolu la bëgg a wax. Nee na taatu waliyul amr. Léegi nag kon ma leen di gën a ñaax yéen bokk jullit yi, bu leen xool si li nga xamante ni daf leen di lor, na ngeen xool li nga xamante ni daf leen di jëmloo kanam, di leen jubloo, di leen fekk si Yàlla. Waaye nag na ngeen daw place yi nga xamante ni su ngeen fa demee rek amaana seen xel dina yàqu, wala ndax gëm moom képp ku am, amul lenn lu la mën a yàqal, amul lenn loo mën a xool ba sa xel mën a dem. Léegi nag kon ñi leen di wax ne rek xadis bi loolu lañu indiloon, loolu lañu indiloon nañu ataatu waliyul amr. Léegi nag ma leen di gën a sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax auzu billahi mina sheytaani rajim, axiru da'waana alhamdu.